Abonné leen ci chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin te activé cloche de notification bi ngir lu wàccati bees ngir man di ko jot ca tàng-tàng ba. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh. Mbokki Sénégal, mbokki Afrique, mbokki àdduna wërngël kàpp, maa ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di leen balu xaq, di leen baal, di ñaan Yàlla subhaanahu wa taala mu boole ñu baal. Di am mbégte di fas yéene ànd ak yéen ci chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin, di amal jàngat ci benn ndaje mu mag moo xam ne amoon na fii ci Sénégal, ci capital bi di Dakar. Ndaje moo xam ne boole woon na ay kàngam yu mag ci wàllu xam-xam, jóge fu ne ci àdduna bi. Ñu doon amal jotaay nag ci xalaat yoo xam ne ñu ngi ko jëmale woon ci ëllëgu Afrique, rawatina ëllëgam ci wàllu kaaraange. Ndaje moomu moom lañ doon tuddee Forum international de Dakar sur la paix et la sécurité. Mu nekkoon huitième édition bi, doon am ci diggante 24 ak 25 octobre 2022. Thème bi moo nekkoon « L'Afrique à l'épreuve des chocs exogènes, défi de stabilité et de souveraineté ». Muy Afrique daal war naa takkuwaat ci jéema xeex ak fitna yi nga xam ne bu ñu sàgganee mën naa bàyyikoo ci yeneeni réew ñëw ci suñu biir réew mii wala suñu réew yi. Ak itam lan moo ñuy xaar ci ay liggéey ak i effort ngir sàmm dal gi ak moom suñu bopp gi. Mbokk yi, ngir waxtaane lu mel noonu ci seen thème bi, dama leen di àbbu benn baat, muy baatu défi. Afrique, ku ko tudd tudd défi, danga naan défi principal bi mooy fexe ba taxawal unité africaine, union africaine boo xam ne dafay nekk bu mat lañ koy doyee. Fexe ba taxawal Afrique boo xam ne dañuy bennoo, joxante loxo, di xàcca ndoor, di dóora ndoor, am nag souveraineté militaire, monétaire, alimentaire, numérique, pharmaceutique ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Comme ni nga xam ne kàngam yi gën a mag yi doon xeexal Afrique noonu lañ ko doon xalaate, ñu mel ne Cheikh Anta Diop, Kwame Nkrumah ak ñeneen ak ñeneen, daan wax ne drapeau yeeg, hymne national yeeg, garde rapproché yeeg yi ñu leen di jëlal ci wàllu protocole bu mu leen nax. Ndax Afrique nag, li feek réew mu ne mi ngi dem moom cundum, Afrique duñu dem fenn. Loolu ñoom daanañ ko wax. Afrique ngir mu mën a dem fenn, ngir mu mën a développer, il faut ñu bennoo, il faut unité africaine am. Bennoo gi li fekk amul rek, réew mu mën a doon ak loo xeex xeex doo dem fenn. Li ñu wax naan noteel gi ñu tubaab bi not ak li ñuy jël suñuy ressource ak yooyu yépp, li ko mën a xeex mooy bennoo. Mbokk yi, forum nag ndaje la moo xam ne ay discours la, mën nañ cee jël nag ay discours yu fort, mën nañ ko caa liir, waaye nag ngir ñu boole kook ay acte yu fort, loolu moo ñuy jafe. Ndax gisoon ngeen Forum mondial de l'eau bi amoon ca Centre international de conférence Abdou Diouf, wax nañ fa ay wax yu fort, waaye ba léegi gisaguma ay jëf yu fort yu mu àndal. Ndax ci misaal rek, ginnaaw dañ doon waxtaane nan la ñuy def ba Sénégal am ndox mu doy te set te sell. Waaw, diiwaanu Njaareem, région de Diourbel, ñi ngi am ndox moo xam ne mu saf xorom la, ndox moo xam ne daanaka mënul lu dul fóot wala togg Wala sangu, waaye boo ko naanee rek, gan goo ko jox moom buy naan day gaññi. Ba léegi gisaguma ci nag ay actes yu fort yu ñu jël ngir mën a régler, résoudre problème mu ndox ci Njaareem. Kon yomb nañoo daje indi xalaat yu baax, waaye ay résolution lay doon, waaye du ànd ak ay action nag, ay jëf. Mu mel na nag tomb yañ doon waxtaane, tomb bu ne mën nañ kaa jël jàngat ko. Wax nañ ci wàllu terrorisme bi nga xam ne lëmbe na àdduna bi, waaye fi mu ne nii nag day mel ne Afrique la gën a jaabaa jonge. Afrique mooy maanaam épicentre, mooy l'épicentre du terrorisme. Terrorisme bi nga xam ne occidentaux yi ñoom ñoo koy orchestré, ñoo koy doxal. Léeg-léeg am na ñu ne ñoo ko créé pour rek indil réew yu mel ne suñu réew yi nga xam ne am nañu yenn ressources yi, waaye nag amuñu yenn doole yi, yenn force militaires yi, ndax bennoowuñ. Ñu indil ñu terrorisme, ñu daal di tiit. Bu ñu tiitee, ñu profité ci jël suñu or, suñu pétrole, suñuy jamaa, saax-saaxee suñuy suuf, suñu koom-koom yépp ñu jël ko. Li lay wan ne terroriste yi ñiy def attaque terroriste yi ñu am doole lañ, am na ñu nekk seen ginnaaw, mooy dañuy yor ay armes yu sophistiqué, yu sophistiqué yoo xam ne suñu armée nationale yi rek suñ bëggee jàmbaarloo ak ñoom dëgg-dëgg dañ ciy lot. Defe naa ne président wu Niger mas na koo wax sax ne man de terroriste yi nga xam ne ñooy ñëw sama réew yor nañ ci ay gànnaay, ay armes yoo xam ne dëgg-dëgg samay soldat, samay militaire amuñu arme yu mën a affronter ak ñoom. Ndax léeg-léeg sax force onusienne yi, muy ay casque bleu yeeg yooyu sax, terroriste yi def leen lu doyo doy waar. Nga xam ne kon am na ñu nekk seen ginnaaw ñu ko créer, daal di ci làq nag loo xam ne léeg-léeg ñu sukkandiku ci mën a xaw a diaboliser benn diine, surtout l'islam, waaye nag di ci profiter ngir réew yi nga xam ne am nañu koom-koom yu yaatu ci suñu suuf, waaye nag bennooguñu, ñu mën a teel a nangu suñuy koom-koom ba duñ ko jariñoo. Kon loolu lu jara jara bàyyi xel la. Kon xam ne kon Afrique nag war nañoo am li ñu tuddee armée unique, armée unique bu am doole boo xam ne réew yi tënk Afrique, réew bu ci nekk day am looy génne ci sa budget nga cotiser pour armée boobu am ay ngànnaay yoo xam ne dina mën a jàmmaarloo ak terroriste yi. Waaye buñ ci yaakaaree benn pays occidental pour mu ñëw xeexal ñu terrorisme bi nekk ci Afrique, dañu nax suñ bopp. Buñ ci yaakaaree ONU itam, dañu nax suñ bopp. Afrique moo mën a xeexal boppam terrorisme. Te loolu itam benn réew bu ci dem cundum da nga ci dugal li nga am lépp te doo ci réussir. Il faut dañu bennoo muy benn. Kon loolu itam laa amoon lu may wax ci wàllu point bi bu njëkk bi. Deuxième point bi mooy coup d'état yu bëri yi ci Afrique. Nga xam ne daanaka Afrique bi mu amee indépendance ba léegi, doomu africain yu bëri wane nañ ne Afrique gisaguñ seeni doom yu leen doy yu mën a yor réew mi, ndax daanaka li leen di naqari, ñiy jiite réew yi ñoo koy def. Ñi jiite réew yi, ñi yore pouvoir yi, ñooy njëkk a def ay coup d'état constitutionnel, ay coup d'état électoral. Waaw, ndax Afrique daanaka booy xool débat bi, li ñuy faral di tudd mooy am nañu problème mu ñu respecter mandat yi. Buñ la waxee ne la ah yow kat sañoo weesu ñaari mandat wala ñett, nga bëgg a jël 10 mandat. Buñ ne la mandat bi 5 ans la, nga bëgg koo def 8 ans wala laneen ak laneen ak laneen. Muy benn. Beneen bi itam mooy pour ñu organiser des élections libres et transparentes, kooku problème la. Bonne gouvernance, kooku itam jafe-jafe la fi. Fu ñu toll di jël alali réew yi di ko luubal, détournement de deniers publics, Afrique la gën a bëree. Ki toog réewu Afrique sax jiite, nekk chef d'état ci benn pays africain ba wàcc sax, mooy gën a ëpp alal ki toog jiite woon France ba wàcc wala États-Unis wala grande puissance yeneen yi. Beneen bi itam mooy projet de dévolution dynastique yi, projet de dévolution dynastique yi. Ku toog ba wàcc rek bëgg a jox sa doom. Am na réew yu bëree bëri bëri yoo xam ne ña ko jiite woon tey seen doom ñoo fa nekk, bëri na. Waaw, boo xoolee Tchad, Idriss Déby, après Mamadou Déby, Mohamed Déby doom ja, ay yeneen ak réew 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 réew. Waaw.
Fa Omar Bongo nekkoon ginnaaw ba Ali Bongo, mën nañ cee tuddi exemple yu bari. Ba ki ñu njëkkoon a jiite sax fii ci Sénégal, bari na ñu ko mere ñoo xam ne loolu lañ foogoon ci moom, ndax loolu la naroon wala naru ko, Yàllaa xam. Waaye yooyu daal yu bari la ci Afrique. Beneen bi itam mooy suñu alal bi ñuy jël di ko jox ay multinationales ñu koy jariñoo. Loolu itam, di jël ay étranger di leen jox suñuy alal, loolu bëri na ngir rek sa intérêt bopp. Waaw, di exploiter suñu ressource, di ko saax-saaxee. Bokkut ak nag fuite des capitaux, di rawale alal yu réew yi di ko yóbbu ci ay banques yu mag ci àdduna bi. Waaw, loolu itam bëri na fi. Looloo tax nag coup d'état yi nag bëri fi lool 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 lool. Waaw, ndax am na réew yoo xam ne nag seeni peuple dañuy bañ, nga xam ne bu ñu la gisee rek ngay wommatu nekk marionnette tubaab yi, occidentaux yi, ñoom dañuy jël, dañuy fipp. Kon il faut itam njiitu réew yi respecter mandat yi, respecter loi yi, fexe ba gestion sobre et vertueuse, ni ñuy gérer alal bi ñëpp bokk, ñu teg ko ci yoon ak cellete ak maandute. Il faut itam ñu fexe ba ressources yi am ci réew yi ñu bañ di ko jaay tubaab yi. Yooyu itam feek dakkul, coup d'état yi du dakk. Loolu laa amoon lu may wax ci coup d'état yi. Troisième point bi, ñu ñëw ci réglementation des réseaux sociaux. Réseaux sociaux yi lañ bëgg a réglementer. Kooku dama ciy xaw a ree tuuti, ndax day xaw a jafe lool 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 lool. Ndax àdduna bu njëkk lu ñu doon wax révolution industrielle lañ daan wax. Tey nag ban révolution moo xew? Révolution numérique et technologique. Ci ère boobu la ñu toll. Te technologie ak communication ak numérique, mouvement irréversible la lay doxe. Muy lan? Fas bu màmm la, kenn mënu koo téye. Sénégal bu toogee ne day réglementer réseaux sociaux yi, li tax muy reelu mooy xanaa looy réglementer day fekk yaa koy doxal. Boo tuddee ay Meta bi ëmb WhatsApp, Instagram, Facebook, borom couleur bu verte bi, waaw, WhatsApp, Facebook, Instagram, yooyu nga xam ne ñi ngi tënku ci Meta. Mais fan la seen serveur yi nekk? États-Unis. Lu nekk États-Unis, bañ nañ ko ba États-Unis sax seen modèle démocratie ak suñu bos du benn, ndax États-Unis bokkuñu sax ci Déclaration universelle des droits de l'homme. Seen démocratie bopp la ñu yor. Nga toll fii ci Sénégal, ñoom ñu tënku ca loi yi nga xam ne moo tënki États-Unis, nga ne di nga réglementer réseaux sociaux yi, xoromu na lool. Dëgg la nag, d'accorduñ ci saaga ak weerante ak yàq der yi, loolu d'accorduñ ci. Bañ nañ ko ba ñun sax ki suñu yaatal xeltu yin bi, du ngeen gis ñu saaga kenn, du ngeen gis ñu attaqué kenn wala ñu clash kenn. Nekk luñ fi opposition, nekk luñ fi au pouvoir, nekk luñ fi pouvoir bi. Ku def lu baax dinañ ko wax, mais duñu xas kenn. Xaste baaxul, saagante baaxul. Waaye nag soo bëggee indi des mesures restrictives yu strict, yu sévère ba mu ëpp, su boobaa mën naa indi ay risques yu bëree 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 bëri. Benn, di nga xaw a freiner liberté d'expression, te mu nekk lu am solo nag ci wàllu démocratie. Kon am na mesures yoo xam ne c'est des mesures antidémocratiques, nañ ko bàyyi xel. Da ngay freiner liberté d'expression, muy benn. Beneen bi itam, mën nga créer chômage, mën nga augmenter taux de chômage bi, da ngay yokk ñàkkum xëy bi. Am na ñoo xam ne dañu yor ay chaîne monétisée, ay page Facebook monétisée di ci liggéey, ñoo xam ne sax dem nañ ba créer ci ay entreprise de média, recruter ay nit di leen fay. Te mbokk yi, am na ñoo xam ne tey jii, tey boo indi woon ne ah, faaw nga fournir dossier sangam ak sangam ak sangam, diplôme sangam ak sangam, faaw nga génn ci école de journalisme sangam sangam. Dama ne am na ñu am fii Sénégal ay talent yoo xam ne amuñu diplôme bu ko certifié, te seen talent yooyu réew maa ngi ciy jariñu lu bëree bëri. Ndax am na xam-xam yoo xam ne don la, mayug Yàlla la. Soo bëggee indi yenn mesures yu sévères yi, su boobaa nag Kon ñi génne ci école yi rek ñoom nga gëm ne ñoo am xam-xam, mais ñi ci génnewul, te léeg-léeg nga gis ko jaarul ci benn école yor xam-xam bu rëy bu société bi soxla di ko jariñoo. Moo tax il faut nag ñu may benn espace, benn cadre bu nga xam ne am na ñu am talent yoo xam ne amuñu lu koy certifié ci diplôme, ñu mën a séddoo ak nit ñi seeni xalaat nag. Waaye soo ko bëggee tënk ba mu ëpp rek, te ñoom sax ñi yore yenn plateforme yi di ko doxal wala médias sociaux yi ñu koy doxal dëgg-dëgg, bokk na ci seen secret de concurrence mooy dañu gën a simplifier mbir yi, dañ koy gën a simplifier. Boo xoolee tey lu mel ne TikTok bi mu ñëwee, xoolal exploit bi mu def ci espace numérique bi, dafa ñëw rek yàgg yàggu fi rek mu siiw. Ndax lan? Dafa gën a accessible, dafa gën a simple, dafa gën a yomb a utiliser. Jarul sax ngay jàng yenn jàng yu sori yi pour mën a utiliser TikTok, ñëpp a ngi ci biir. Léegi seen secret de concurrence boobu nga bëgg leen koo yàqal, ne leen di ngeen gën a compliquer yëf yi, duñ ko nangu, ndax loolu itam da leen di indil manque, da leen di indil benn manque à gagner nag. Moo tax nañ ci teey. Man daal d'accorduma ci kuy saaga, kuy weer, kuy yàq der, kuy wax luy jur fitna, loo xam ne day indi trouble à l'ordre public. Ñoo yooyu moom wax dëgg Yàlla war nañ cee jël ay mesures. Waaye ñëw nag naan ku doonul journaliste rek bul ñëwati ci médias sociaux yi wala nangam nangam, loolu itam day jar a bàyyi xel. Man daal li ma gis mooy ñu gën leen a conscientiser, gën leen a former itam. Nit léeg-léeg dana am talent boo xam ne boo ko yokkalee formation rek di nga ko gën a outiller ci ay jumtukaay yoo xam ne dina gën a mën a xam fi muy teg tànkam, dina gën a professionnaliser li muy def. Am na ñu am talent, bu ñu leen jékki-jékki rek nga exclure leen ci secteur bi. Secteur bu ne dañ koy assainir, mais accompagnement, conscientisation ak formation, loolu laa gis de. Gis ngeen internet ak lépp lu aju ci moom, moo xam ay réseaux sociaux la wala médias sociaux ak nuñ ko mën a tuddee, pour ñu réglementer ko wala ñu réguler ko fii ci Afrique du yomb de. Wax ko de mooy gën a yomb def ko. Lu leer laa leen di wax, ndax loo xam ne serveur yi koy doxal nekkul ci benn pays ci pays africain yi. Ah, li ma leen waxoon, Afrique ñoog arab yi wala réewu naar yi ñoo yem. Daanaka ñun li ñuy consommer moo ëpp li ñuy produire. Ñun defuñu benn invention wala découverte scientifique, defuñu benn invention technologique, wala ku góorgóorlu ba def ko itam dañuy effacer sa tur, teg fa turu benn tubaab ci tubaab yi. Nañ waxante dëgg, réseaux sociaux yi wala médias sociaux yi wala lu laal ci internet, dama wax ne suñu réewu africain yi wala réewu arabe yi mënuñu ko réglementer, ndax serveur yi koy doxal yi ci ëpp ñu ngi États-Unis, yenn yi nekk Chine. Waaw, te États-Unis mi nga xam ne nag yi ëpp fa la nekk, seen modèle démocratie ak suñu bos du benn, ndax ñun convention yi nga xam ne ci lañ adhéré, ñoom adhéré wuñ ci benn convention ci convention yi ñu miin. Seen yoon nekkul ci Déclaration universelle des droits de l'homme. Seen modèle démocratie bopp la ñu nekk. Donc nag loi yi nekk États-Unis moo tënk ñi yore internet ak médias sociaux yi ñi ci ëpp. Bu dee TikTok Chine, nga toll Sénégal ne da nga koy réglementé, ah, nañ waxaat la neen waay. Te man boo xoolee plateforme yi gën a siiw, moo xam YouTube la wala Meta, Facebook, Instagram, WhatsApp, Messenger wala ay TikTok yooyu, man de su fekkee am nañu représentant fii ci Sénégal, man xaw ma ko, xaw ma ko. Waaw, te nag li ma leen waxoon rek, seen secret de concurrence kenn du leen ko yàqal. Muy kenn ku ne da ngay xool lu gën a simple, maanaam say fonctionnalité da ngay fexe muy doxee ci façon bu gën a simple boo xam ne lu waay ñàkk a ñàkk a ñàkk a jàng da nga ko mën a utiliser. Waaw, mais soo bëggee yéegal niveau bi nag naan ay ku jaarul CESTI wala ku jaarul ci beneen école de formation ci ñi tàggate journaliste yi, doo utiliser ti, doo amati page Facebook wala compte Facebook wala nu mu tudd TikTok wala ay chaîne YouTube. Ah, su boobaa itam da ngay freiner liberté d'expression de. Waaw, te li ma leen wax, bari na ñu am ay talent yoo xam ne don la ci moom. Ñoom am na sama benn waay boo xam ne da doon dawal oto te kenn jàngalu ko ko. Koo xam ne day bu toogee ci atelier couture, modèle boo ko tegal mu ñaw ko te jàngu ko fenn, loolu don la ci moom.
Soo ne ko woon nag da nga koy freiner, mu ubbi woon chaîne YouTube di ko jàngale, nga ne da nga koy freiner ndax amoo diplôme professionnel, yaa ngi yàqal ñu bëri. Ci misaal leen rek laa leen di jox. Yankum bi nga xam ne ñenn ñi di ko wax Yankum, am ñu naan Xankum, bi nga xam ne moo créé woon WhatsApp ba jaay ko ñoom Mark Zuckerberg. Mais moom am njàngam soriwul noonu, te xoolal tey li mu créé, ñi nekk ci université yi gën a mag tey ñi ngi koy jariñoo ci seen wàllu xam-xam. Am na ay boroomi talent de yoo xam ne amuñu benn diplôme académique, amuñu benn diplôme professionnel, te yor nañ xam-xam boo xam ne mën nañoo créer entreprise yoo xam ne des centaines wala des milliers de personnes mën nañ cee liggéeyee. Léegi na nga bëgg a tënk yëf yi. Te gis nga lu laal ci technologie, xam nga nuñ koy tuddee? Une créature qui a échappé à son créateur. Maanaam ñi ko créer sax léeg-léeg dañ am na ñeneen ñuy ñëw jommal leen ci. Tey WhatsApp, Yankum bi ko créé, benn waay bu nekk Sénégal mën naa ñëw jommal ko ci léegi. Meta, Facebook, Instagram, Messenger wala Messenger ak beneen bi WhatsApp, ki leen moom muy Mark Zuckerberg, benn waay bu nekk Côte d'Ivoire wala Sénégal wala beneen réew mën naa ñëw jommal ko ci léegi. Une créature qui a échappé à son créateur, loolu la. Loo tax gis nga boo jéemoon ne damay indi ay mesures restrictives, damay indi régulation, jéem a réglementer réseaux sociaux yi, gars yi dañuy wiiri indiwaat la neen. La ma leen waxoon rek ne woon, tubaab bi nag daa bari xeeti xewalin, te lum xewal tey jii ñu naw, suba la neen, te lum xewal tey jii ñu naw, suba la neen. Loolu lu jar a bàyyi xel la. Waaw, kon daal nañu fexe rek ba saaga yi dañ fi, yenn discours yu malsain yi dañ fi, yi indi trouble à l'ordre public, wala discours yi nga xam ne dafay inciter haine wala guerre wala violence, wala yoo xam ne dafay indi affaire racisme, yooyu moom dafay war a jóge, wax dëgg Yàlla. Waaw. Ma ñëw ci souveraineté alimentaire. Ku ko wax nag tudd agriculture, élevage, pêche. Point bu am solo la, muy quatrième point bi, bu neex a neex la aussi. Xam naa war nañoo tirer leçon ci Covid 19 bi ak guerre bi am diggante Russie ak Ukraine. Covid bi moom, bi ñu tëjoo bu yàggoon rek day mënoon naa jur fitna bu rëy de, waaye heureusement bi nga xam ne suñu njiitu réew yi itam teel naa conscient ci danger bi mu mën a jur, mu teel a tijji askan bi, macha Allah. Mais guerru Russie ak Ukraine bi itam, gis ngeen li mënoon a jur. Sénégal moom, ku ci koo ci bëgg a xañ xëy ndekkee mburu, indil nga ko problème. Mburoog beñeeg fataaye yeeg hamburger yeeg, yéen a ngi bàyyi xel loolu. Hamburger yeeg mbokkum am hamburger yi, ay shawarma yeeg ay nangam nangam, ndeysaan, ay fataaye yi complet yeeg simple yeeg genre yooyu yëpp nag, ku ko wax rek sa xel dem ci blé. Moo tax de bi ñu tëjee seeni frontière, téye seeni lañu doon dugal fii ci ay céréales, xaw nañoo sonn ak xiif, xaw nañoo sonn ci ñàkk pétrole ak essence, gaz beeg gasoil beeg essence bi. Heureusement suñu njiitu réew dem waxtaan ak moom, négocier ak ñoom ba am yu nanguwaat muy dugg. Kon gis nga ñaar yi, guerru Russie ak Ukraine ak Covid 19, dañ ciy jàngate ne daa am lu ñuy testé. Surtout Covid bi daa am lu ñuy testé de, muy est-ce que du ñu àgg ci jamono foo xam ne monde bi kenn ku ne da ngay tëjoo ak li nga yor, kenn du exporté ti dara ci say produit mu jëm ci beneen réew? Su boobaa nag, ku ko waajalul ba fexe ba am autosuffisance, am souveraineté alimentaire, kooku moom gisuma la mbaaw. Kon nag nañu xoolaat suñu mbay, suñu napp, suñu càmm. Mu ñëw mu njëkke ci mbay mi. Il faut ñu favoriser culture moderne. Il faut itam ñu fexe ba baykat yi ñu jox leen ay moyens yi nga xam ne mooy tax ñuy def seen liggéey te duñ sonn, ndax ñiy mujj a judd, nee naa leen mënatuñ la maam ya mënoon, ay gor ay àll ak foore nga gor ko, tool ngay bayee ay ileer. Mag ñi da nga daan gis ko yor tool bu rëy di bayee ileer.
Waaw, léegi sax tane na, ay machines yi ñëw naa ki fas yeeg mbaam yi, waaye léegi li xew mooy ngay baye ay tracteur, forage, ay moto pompe. Jamono ji loolu moo xew, ndax ñiy mujj juddu dañuy néew doole nag, sama gaay yi, am déet? Suñu fexe woon nag dugg ci yenn village yi nga xam ne bay rek lañu xam, nga dajale leen, dajale lu mat 20 baykat, nga boole leen benn forage, état financé leen, ñuy bay di ko fay ndànk par ndànk, kooku dana tane, am déet? Ndax nag bay su fekkee dañ ko bëgg a yemale ci 3 weer, mbayum nawet kase, kooku munte indi bay dunde, munte indi autosuffisance alimentaire wala souveraineté alimentaire. Waaw, taman moo tax il faut da ngay bay ci at bi yépp, 12 mois yépp. Nawet bi jotee nga bay ci ndoxum taw bi. Fexe nag ba teg en place benn, mettre en place benn politique agricole bu efficace. Waaw, fexe ba gas ay forage, fexe ba bassin de rétention yi gën a yokk, ngay mën a indi ay système de drainage, système d'évacuation d'eau yoo xam ne ndox yi nga xam ne moom la ñuy jàmbat inondation, zone inondable yépp, ndox yi fa doon taa, nga def benn système d'évacuation d'eau, système de drainage boo xam ne dana jaar ci ay canal, di daje ci ay bassin, ñu di ko mën a jariñoo ci maraîchage bi. Man na nekk de. Nee naa leen Turquie am nañu souveraineté alimentaire bu yàgg, te ñun ñoo leen ëpp lu ñu am ci taw, te ñoom drainage rek la ñuy def. Suñu nappe bi itam, li mu am ci ndox, ñun ñoo leen ëpple fuuf. Nee na ñun li ñu am ci ndox, est-ce que liñ ci jëfandikoo mat na 5%? Kon loolu itam day wane ne li des bari na. Dama xamul nag ay occidentaux ñooy taxaw fee naan leen seen réew yi nag, yéen ñi ko jiite, fexe leen ba bu fa souveraineté alimentaire am de, bu fa mbay mu dox am de, bu fa. Man daal loolu tamit jaaxal na ma, ab gag la, leeruma de, mais loola jaaxal moom nu ne nga koy analyser. Surtout nag waa zone des Niayes, li ñu doon jàmbat fan yi, ne ñoom seeni tool yu bari yu ñu doon bayee, ay sociétés yoo xam ne dañuy exploiter ay mines jël nañ ko, surtout ay mine phosphate yi, ñi nga xam ne dañuy exploiter ay phosphate. Gisoon naa temps yi ñu nekk côté ay Notto Gouye Diama ba côté ay Kayaar ak ay Jandeer ak yooyu di jàmbat yu mel noonu. Amatuñ tool yu ñu bay, seen tool yépp ñu yore mine phosphate yeeg yooyu occupé nañ ko. Ba ñoom jàpp nañ ne nii muy doxee su dakkul, vraiment mën nañoo dem ba mbay ma dana fa disparaître, dana fa naaxsaay, dana fa réer, dana sànku. Kon nag suñu waxee autosuffisance wala souveraineté alimentaire di seetaan lu mel nii, vraiment paradoxe boobu duma xam lu koy mën a justifier daal, wax dëgg. Beneen bi, ñu changer suñu habitude alimentaire. Nee naa leen ginnaaw ñun tàmmal nañ suñu bopp mburu bii nga xam ne moom la ñuy liggéeyee blé, ba ku xëy ndekkee woo mburu wala lekkoo beñe wala fataaye mel ne àdduna tukki na. Mais nañu defar ay mburu yoo xam ne dañ koy liggéeyee mboq wala dugub wala ñebbe, suñu céréales locales yi, am déet? Ceeb guddi, ceeb bëccëg. Mais yow nga mën ngay togg añ boo xam ne danga koy togge mboq wala ñebbe wala dugub wala basi. Xoolal tey ñu bari jàpp nañ ne basi moom boo ko bayee waroo koo def lu dul aliment de bétail, jur gi nga koy jox. Xam nga loolu itam lu jar a bàyyi xel la. Kon nañu gën a xoolaat bu baax mbay mi. Waaw, sinon nag gars yi am na lu ñuy waaj de. Ñu ne dañuy bëgg a àgg ci àdduna boo xam ne daal ku ne na nga toog sa réew yam fa. Loolu nag ay Covid 19 ak yi, est-ce que du test la wala déet? Kooku itam maa ngi leen koy, maa ngi posé débat bi. Nga ñëw nag ci élevage, muy càmm gi. Il faut itam ñu sécuriser, yokk kaaraange ak sàmmkat yi nga xam ne fu ñu toll ñu ngi jàmbat vol des bétail, ñuy sàccum jur, sàcc jur goo xam ne léeg-léeg day ànd ak ay agression, ànd ak ay violence, ànd ak ay faat bakkan. Loolu dafa doy waar, tax na ba ñu bëree bëri ñemetuñoo investir ci wàllug jur, ndax boo jëndee say nag wala say xar wala say bëy, da ngay yar bay yaakaar ñu xëy ne ko doññet, léeg-léeg ñu yóbbaale ci sa bakkan. Ñu bëri bëri am nañ xam-xamu càmm, mais amuñu sécurité, kaaraange bu dal seen xel. Danga koy tekke sa kaw étage ba sax ñu fekk ko ca kaw, def ko lu bon, yor ngànnaay yoo xam ne yow moom rawale sa bakkan ngay tal. Ñu fexe itam ba Déterminer ba limiter ay zone agricole ak zone pastorale, ñu xam ne baykat yi fii lañ war a yem, càmmkat yi fii lañ war a yem. Mais xeex yi am diggante baykat yi ak sàmmkat yi metti na, léegi faatante bakkan sax léeg-léeg da ciy am. Waaye bu ñu yemale woon ne baykat yi fii la ñuy yem, sàmmkat yi fii la yem, fii la ñuy yem, kenn du yàqal sa moroom. Léeg-léeg nga gis ko bay ba yaakaar jur gi ñëw ruur ko. Fexe itam yombalal baykat yi moyens yoo xam ne danañu mën a conserver aliment de bétail bi. Ñax yi liñ ciy am, xoolal nawetu ren bi bari na trop. Buñ mënoon a conserver ba nga xam ne nag, ndax fi mu ne nii boo demaatee ba ci ay diggante ay janvier, février, mars, avril ba mai, diggante avril, mai, juin, at yooyu, weer yooyu, baykat yi, sàmmkat yi dañuy sonn lool, fu ne danañ fa tuñ tuñi, duñ am luñ jox seeni jur. Mais ñax mu bari mii buñ ko jëloon conserver ko fii ba nawet di ñëwaat, dinañ ci mën jariñu. Surtout nag bu ma wax la buñ dekkaloon mbayum maraîchage bi, dana ci am loo xam ne bekkoor bi dal jur gi daal dana ko wàññi lu bari. Mbokk yi, ma ñëw ci troisième bi, muy pêche, muy wàllum napp. Napp gi day war nañoo fexaat ba xale yi xamul coof, xamuñu ngot, ñu xam ko, ndax coof ak ngot moom jën yu yomboon la ci année 80 yi. Waaye bu ñu duggee ci année 90 yi jëm kaw ba 2000, coof ak i ngot ak yooyu moom xale yi dañ koy dégg rek waaye xamuñu ko. Lan la accord de pêche yi, seen bateau usines yi ñuy ñëw rek di napp napp gu doy waar di dem, di ñu fi bàyyil ay yabooy. Xale yi de yabooy lañ xam ak wéyang kase. Xoolal lool rek. Ak la bokk na ci gàllankoor yi pêche illégale bi li ngeen déggoon barki dee moo njaay, ay bateau yu bàyyi ko yoo xam ne ay chinois ñoo ko yor di napp te amuñ ci ndigal. Ñu ne àgg nañ ci sax 10 bateau yoo gisate ñuy napp ci suñu géej yi, ci suñu waax yi, 8 ya moom jàppal ne ay ci yeneen réew lañ bàyyi ko, rawatina Chine nag. Kon war nañoo fexe nag ba kaaraange gi yokku nag ci suñu géej gi, ñu xool napp bi ñu teg ko ci yoon. Sinon rek des na tuuti sax yabo yi ñu doon gis sax gisaku si néew di nga ko gisati de. Ñu fexe nag ba développer pisciculture. Waaw, bassin de rétention yi loolu lay jariñ, nañ ko dekkalaat gën koo yokku. Bu ko defee di nga ci régler ñaari problème: inondation yi dina wàññeeku, beneen bi itam mbayum noor dana gën a dox, waaye itam mbayum jën, yarum jën bi dina gën a dox. Beneen bi itam ñu fexe ba respecter chaîne de valeur bi. Matière première brute kenn du ko exporter. Waaw, nga bay gerte récolter noonu rek dem daal di exporter, tomate nga récolter noonu rek exporter. Da ngay fexe ba transformer ko, taxawal fii ay industrie de transformation. Loo bay gerte gi da nga koy def diwlin, booy jaay nga jaay diwlin, te bala ngaa jaay na nga fexe ba ñi nekk sa réew matal. Xam nga waxoon naa leen sànq ne leen baykat yi ca zone des Niayes ña ngay jàmbat, am na lu ñu doon jàmbat sax, benn bi laa waxoon muy ñi nga xam ne ñooy exploiter mine yi di jël seen suuf yi. Fàtte woon naa beneen bi sax, da ngay gis li ñuy bay ñu ne ko fi ñukk bi jóge ci réew mi daal di xool ba ñuy importer. Oignon local bi, pomme de terre locale bi mi ngi fi baax lool, muy soble bi ñu bayee fii ak pomme de terre bi ñu bayee fii. Ñu ne ñun daal bëgguñu soble bu ñu bayee fii, bëgguñu buñ pomme de terre bu ñu bayee fii, xool bañ bayee ci beneen réew, Hollande wala beneen réew, di ko consommer. Ba ngi gisoon ngeen sax ay baykatu soble yu bëree bëri ci zone des Niayes ak faneen yoo xam ne seen soble bi dafa bëri, xamuñ fu ñu koy jaayee, ndax dañu bàyyi soble importé bi muy dugg ba dañoo mujjoon sax gas pax mu xóot di suul soble si. Waaw, léegi bu fekkoon nag indi nga ñaari mbir, benn bu ñu demee ba campagne bi ubbi, soble local bi, oignon local bi commencé di ñor, ñu tëj ne li feeg nag oignon local bi jaayuñ ko ba mu jeex tàkk, bu kenn dugal fii soble importé. Ñu jaay ko, wut nag ay usines yoo xam ne wax dëgg Yàlla danañ ci mën a transformer soble bi, transformer ci kii bi, pomme de terre bi, ak chambre froide yi ñu mën koy conserver. Dégg naa sax léegi ñu ngi ci commencé tabax yenn. Il faut itam ñu bàyyi nag di jël suñu nu mu tuddati produit agricole yi di ko jaay noonu rek te transformé wuñ ko. Mais li fi nekk ci ay soble, baykatu soble, baykatu xaal, baykatu tomate ak yeneen ak yeneen, Suñ fexe woon ba boole leen ak ay industrie de transformation, baykat yi duñ jaaxleeti. Suñu soble yaa ngay yàqu, suñu tomate baa ngay yàqu, suñu pomme de terre baa ngay yàqu, daf fiy jeex. Nga créer nag emploi bu bëree bëree bëri. Mbokk yi, ma ñëw ci beneen point muy les ressources minières wala gazières, pétrolières ak yooyu. War nañoo fexe nag ba ressources yi bañ a nekk source de guerre et de conflit. Am pétrole bu ne gàññ, réew sàngam de ak am pétrole, réew sàngam ak am gaz, ak am or, ñu fexe ba indil ñu fi terrorisme, indil ñu fi ay guerre civile, raaxaloo ci biir ñoom tubaab bi ñëw giiroo suñu ressources yi. Nañu fexe ba moytu loolu, te loolu nag bennoo moo koy waral de. Li feeg bennoo wuñ nag, benn réew mucc ci, benn réew muccul ci am fi say pétrole wala gasoil wala say or, ressource gazière wala pétrolière wala minière bu mën a doon, ay tubaab, ay multinational ñëw giiroo ko, wala sax ñu jël ko ci doole. Ndax multinational yi sax dina am nu ñu rafetal, waaye bu ñu la indilee guerre civile wala terrorisme, yow sa bakkan ngay tal, ñu ñëw rek jël say ressources yóbbu, say koom-koom. Lu jar a bàyyi xel la. Beneen bi itam mooy mu am répercussion nag ci suñu vie quotidienne. Waaw, ndax tamit am nga pétrole, waaye am nga or, am nga gaz, gasoil ak yeneen ak yeneen, mais tey la nit ñi gën a xiif, buñ añee duñu reer. Ah, tey la ceeb gën a cher, diwlin bi gën a cher, yeneen ak yeneen, feeñul ci suñu vie quotidienne. Loolu itam dëgg-dëgg war naa feeñ nag ci suñu pouvoir d'achat yi. Kenn ku ne la nga doon gañe muy gën a yokk, la nekk sa poche di gën a bëri, ngay añ añ bu neex, reer bu neex, ndékki lu neex, dëkk fu rafet, fu confortable, di war lu rafet, di sol lu rafet. Loolu itam dana tax askan wi seen xel dal. Waaye lu or bi bëri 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 ak pétrole bi ak gasoil bi ak yooyu, te wax dëgg wala gaz bi, te tey la ñu gën a xiif, tey la ñu gën a ndóol, loolu itam wax dëgg Yàlla askan wi duñ ci yëg seen bopp. Waaw, fexe itam ba occidentaux yi buñ ci gën a gagné, bénéficier wu plus que ñun. Fexe ba pétrole bi, or bi, diamant bi, gaz bi, occidentaux yi buñ ci gën a bénéficier wu que ñun. Defe naa ne oru Sabodala moom yàgg nañ koy exploiter. Ma laaj leen nag ndax feeñ na ci suñu vie quotidienne wala déet, feeñ na ci suñu pouvoir d'achat wala déet. Bi may mujjee nag mooy comme ressources yi ñëw na, nañu fexe nag ba former ay ingénieur yoo xam ne ay doomu réew mi la ñu doon, ñu maîtriser technique yi ñu exploiter ressources yi, pétrole beeg gaz beeg yeneen ak yeneen. Fexe nag ba xeex ak fuite des cerveaux. Waaw, defe naa ne président de la République, monsieur Macky Sall, mi ngi ci doon wax lu am solo. Ñu ngi ko ci sant di ko gërëm ci la mu doon taxawal ca Thiès. Te lam ca jublu mooy fexe ba ñu bëree bëri ci élèves yi nga xam ne ay bachelier lañ, yi gën a brillant, yi gën a excellent, au lieu que ñuy jël ñëpp di leen jox ay bourse ñuy génn bitim réew, ñu mën a mottali seen jàng fii, ñu former leen bañ nekk ay ingénieur yoo xam ne digne de ce nom lay doon, ingénieur yu mat ingénieur, ñu des fii. Lu ko mooy boroom bopp yi yeneen réew yi ñoo leen di jariñoo. Waaw, xam nga président de la République moom kuy am ay information moo la ko ëppale, mooy l'homme le plus renseigné du pays, ki ëpp ay information. Li mu am ci information, journaliste amu ko, gëstukat amu ko, sociologue amu ko, psychologue amu ko. Moo ëpp ay info ndax li mu dajee ci ay expert ak ay service de renseignement ak yooyu. Lu mu la wax rek bay boo moom nga xam ne lam ca xam keneen xamu ko ca. Nee na diggante 2014 ba 2021, ñi fi amoon ay bac ñu may leen bourse ñu génn bitim réew, 80% yi dellu siwaatuñ ci réew mi, seen xam-xam ña ngi koy jariñoo bitim réew. 80% ci bachelier yi nga xam ne ñi ci ëpp ay scientifique lañ, ñu mayoon leen bourse ñu génn jàngi bitim réew, ñu bëri dellu siwaatuñ, bitim réew lañ des. Kon nag pour ñu moom suñu bopp, su fekkee dañu jàpp ne ñi nga xam ne ñoo ñuy dimbale ñu mën a exploiter pétrole bi, gaz bi, ay étranger la ñu doon, experts yu bàyyi ko, ingénieurs yu bàyyi ko bitim réew, lu ne mën na cee xew. Il faut nag ñu former suñu doomu réew, experts yi doon ay Sénégalais comme ñun, moytu nag fuite des cerveaux. Mbokk yi, Afrique nag, problème yi nga xam ne moo fi nekk wala problème yi nga xam ne moo ñuy yoot, amul benn réew boo xam ne mën ngaa dem yow dong man cee mucc. Bépp chef d'état boo xam ne nee na mën na koo saafara, day wax yéeneem dong. Bépp opposant itam boo xam ne nee nga boo accéder ci pouvoir bi mën ngaa saafara lii di wàllu terrorisme, lii du wàllu ni ñuy exploiter suñu ressources yi, lii di multinationales yi nga xam ne ñooy jël suñu koom-koom yi ci ëpp, ak yeneen ak yeneen, ba ci suñu suuf yi. Waxoon naa leen benn bis na leen Afrique day li fi nekk moom dalul sama xel. Ñun ñi nga xam ne sax ay mag lañ ba noppi, daanaka mucc nañ ci yu bëri, waaye suñu doom yeeg suñu sët yi, bisa ngi ñëw, waxuma la sax nga naan ay jël nañ suñu ressource gazière, pétrolière wala minière, waaye da ngay bëgg a dëkk te doo am foo dëkk, ndax da nga fekk tubaab yeeg yooyu saax-saaxee suñu suuf yi sax, terrain yëpp ñu jël ko tabax ko dëkk fi. Suuf bi nekk, nga gis suuf bu nekk Sénégal, benn espagnol ñëw ëppale ci sañ-sañ, wala benn chinois wala leneen. Moo tax problème yi problème yu yéeme la, du ay exploitation des ressources minières, gazières, pétrolières wala yooyu, déedéet, ëpp na loolu. Te nag amul benn chef d'état bu ko mën a régler yow dong. Ñiy prôné anti système ak ñoo ñëpp dañoo bëgg lu baax di wax seen yéene, mais faaw dañuy bennoo. Mais réew mi ci dem yow dong, sa drapeau bopp yow kase, sa hymne national bopp yow kase, sa leneen ak leneen, topp garde du corps yeeg nangam nangam, ah déedéet, il faut ñu am benn njiit. Ñu jàkkaarloo loo leen loo lan lañ ñu rawee États-Unis, ay réew yu bennoo la. Europe looy dégg Union européenne, te ku mën a tas sa bennoog moroom yaa ngi koy def. Ñi fi doon prôné unité africaine, nan lañ leen def? Gisoo Xaddaafi nan lañ ko def? Nañ bàyyi xel yu bëree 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 bëri. Mais sinon buñ bennoowul ci bi muy teel, kenn ku taxaw yow cundum ne da ngay bañ noteelu tubaab bi, ni ñuy def mooy dañuy fexe ba jaxase la ak sa waa réew, ñu coup d'état la jëlee la fa, wala ñu assassiné la, wala ñu fexe ba tuumaal la ay nan lañ koy tuddee di sax, ne la yow kat dictateur ga, waaw régime bii kat dictature lay doxal, nañ ko fa jëlee. Noonu dong la ñuy def ba débarrassé wu ci yow, teg fa koo xam ne seen marionnette la. Kon nag looloo tax yëf yi problème bi nañu bennoo, armée unique, monnaie unique, souveraineté militaire, monétaire, alimentaire, numérique, pharmaceutique ak yeneen ak yeneen. Covid bi nañu jàngal, nañu jàngal, nañu jàngal. Guerre Russie Ukraine bi nañu jàngal, nañu jàngal, nañu jàngal. Loolu kat laa ci xam, loolu laa ci xam. Ah moom liñ naan ku ko wax xam, waaye xam naa ñu taxawandi foofu rek. Waaw, ñu taxawandi foofu. Xam naa ñun moom suñu lépp wéy na, doon nañ mag ba noppi, mais xale yi ñëw, ah waxuma la exploitation de, ma waxaat ko, waxuma la exploitation des ressources minières, gazières, pétrolières, waaye bu ñu sàgganul, bu ñu sàgganee ba bennoo wuñ, bisa ngi ñëw, man mii wala sama morom wala keneen keneen di nga fi am doom wala sët mu juddoo fi màgg, terrain bu mu tabaxee kër sax du ko am. Waaw, nga gis suuf yi ab chinois ñëw, italien, français, espagnol, américain am fi sañ-sañ boo amutoon. Et pourtant Afrique noteel gii ñuy dund lu mën a dañ la, not gii ñu tubaab yi not lu mën a dañ la, waaye faaw ñun itam ñu jëf luy wane ne bëgg nañ mu dañ, Yàlla jàppale ñu ci. Ndax ku jéemul dara, Yàlla du ko jàppale ci dara. Yàlla lu mu wax: inna Allaha la yugayiru ma bi qawmin xatta yugayiru ma bi anfusihim. Da ngay am volonté wane ne bëgg ngaa développer, Yàlla jàppale la ci nga développer. Bëgg ngaa am souveraineté, Yàlla jàppale la ci nga am souveraineté. Il faut itam ñu changer suñu mentalité yi. Gis nga li ñuy wax naan njariñ loo fekke, loolu wax ju yàqu la. Il faut nag Afrique pour mu mën a développer, pour mu génne ci noteel gi, faaw mu am génération yoo xam ne dañuy sacrifier wu pour lan? Pour noflaayu yeneen génération. Faaw ñun ñii ñu nangoo def sacrifice boo xam ne bu laajee bakkan sax dañ koy joxe suñ bakkan des ci, ngir ëllëg suñu sët ak suñu sëtaat yi nga xam ne ñooy ñëw, suñ ñëwee xam ne amoon nañ maam yu am jom, maam yoo xam ne ñu bañoon ak noteel lañu. Faaw loolu am, mais njariñ loo fekkee. Xool leen réew mu mel ne Corée du Sud, ay côté 1960, ñun bi ñu soog a am indépendance, suñuy yenn réew africain yi ñu bëree bëri Ñoo tane woon sax Corée du Sud, mais tey Corée du Sud tey ñooy defar ay télé di la ko jox, di xool ay outils technologiques yu bëree bëri yooyu jëfandikoo, Corée du Sud ñoo koy liggéey léegi di ñu ko jox. Te maa ngi dégg ci benn journaliste bu baax ñu koy wax Damba bu nekk correspondant au Sud FM fële ca États-Unis, wax na lu am solo. Nee na Corée du Sud ñu ngi commencé ci jaay jën yu ñu lakk, jaay jën yu ñu lakk. Ndax da doon wax lu am solo, nee woon na amul benn réew ci li mu xam ci histoire, benn réew boo xam ne yaa ngi développé ci ay ressources yoo am, moo xam ay ressources minières, pétrolières wala gazières. Amul benn réew boo xam ne or wala pétrole wala gaz bi nga am kase moo tax nga développé. Mais nee na réew mi ngi développé ci xam-xam. Ndax Corée du Sud kat yooyu muy liggéey di la ko jox, moo xam télé lay liggéey wala portable wala tablette wala ordinateur wala lu mu mën a liggéey jox la ko, amul matière première ba nekkul ci suufam, da koy jëlee ci yeneen réew defar ko. Te xoolal, ay waay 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 waay, téléphone portable yi ñuy jëfandikoo wala tablette yi wala ordinateur yi di ko naw, am na matière yoo xam ne ci réew africain yi la am. Nga xam ne bu réewu Afrique bi, pays africain bi ko am, bu tëju woon ne du ko joxeeti, kenn du jëfandikoo ti téléphone, moo xam portable la wala tablette la wala ordinateur ci Afrique gii. Mais est-ce que tax nañu développé? Kon développement ci xam-xam la. Défi principal bi, majeur bi, mooy ñu dem jàngi wuti xam-xam, rawatina ñu xool ci filière scientifique yi, foofu la mbir bi nekk. Loolu lu jar a bàyyi xel la. Corée du Sud doon jaay jën yu ñu lakk, ñu koy wax keccax, ci la jóge de liggéey rek. Kon xam-xam ak liggéey mooy défi bi. Mais boo jéemu te liggéey, réew mu liggéeyul, réew mu wutiwul xam-xam, réew mu bennoowul ci Afrique gii, naan am naa pétrole, am naa or, am naa gaz, am naa diamant, am naa nangam, billaay bu ko xam-xam lalut, nangoo liggéey lalu ko, réewu africain yi bennoo lalu ko, danañ am or wala pétrole wala gasoil wala diamant, yeneen réew ñëw jariñoo ko, ñu toog di xoole. Ah, baax na.